Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jàmmaarloo mënta gën a neex, mënta ëpp solo jàmmaarloo yi magi daawa bi ak gone suuf yu ne yi ci masala yi, ci téere yi, ci adilla yi. Dafa am kenn ci magi daawa bi bu dul amir bi sax, baaxi mbokk, baax mbokk, docteur Ahmad Lo, baax ay maam, baax mbokk. Waaw, mbokk yi, dafa wax ni dañ koo laaj ci masalam jot la tubéy, jot la tubéy ak cëkkal tubéy. Mu ne hadis bu leer moo ci wàcc saraxatan wax ni lu romb dujër yi sawara la, sawara la. Wax ju mat a firi sax, waaye nag ba mu ca noppee am na lu ko Ben Bachir da koo tontu. Dama leen di jëkk a dégtal li nga xam ne moom la docteur Mouhammad Ahmad Lo wax ci masala moom.
Teb sol yére yoo xam ne yu weesu dojor la, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko tere. Moom ci boppam noonu la daan solo, mooy du sol loo xam ne dafay muur dojor bi. Dojor buñ ko waxee mooy yax bi nga xam ne moo tiim dëggul tànk bi, kooku warta muuru. Wax na ci xadis ne ma zaada ala alkaabayni fa fi naar, lépp loo xam ne dolliku na ba tiim ñaari dojor yi ci xeetu yére, nee na loola sawara moo ci gën a yey.
Léegi nag bi mu ci noppee ba indi lii mu jot a indi nii ci ay àddil la, am na sax jigéen ñu tiitoon moom jàpp ne ñoom ñëpp sawara lañ jëm, ndax jigéen ñi li ñuy sol day weesu seen dujër, moom dañuy nëbbu seen tànk, wala ñoom bokkuñu ci góor ñi lañ wax. Jigéen ñi moom dañuy sol day weesu foofu. Waaye léegi nag Ben Bachir moom mujj naa ñëw leeral, nañ déglu itam li Ben Bachir leeral.
Rahmaani rahim, wala udwana illa ala zalimin. Xam naa def leeral bu gàtt tënku jëm ci mbirum cëkkal ak leeral njaxas ci wahabist yi def dem ba jàpp sax ne kurul cëkkal sax nekkoo di dund sunna. Loolu nag di ay caaxaan. Bala ma tàmbali nag, ma njëkk a wax ne ni xadis bi docteur wax, man de xawma ban téere la nekk. Ma zaada ala ka'bayni moom maa ngi koy doog a dégg. Ma asfal nag am na, waaye ma zaada moom man maa ngi koy doog a dégg. Maa ngi sàkku nag ci moom, bu fekkee mën na ma ko génneel wala koo xam ne mën na ma ko génneel ci wahabist yi, maa ngi koy sàkku ci yow. Ba demee ci Musnad Ahmad ci xadis numéro 13605, ñu jële ci Anas ibn Malik, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al izaaru ila nisfi saaq, fa lamma raa shidda dhalika ala al muslimin qaal: ila al ka'bayni, la xayra fi ma asfala min dhalik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne na ngeen di andi seen taraxlaay yi ba ci seen digg yeel yi, waaye ba mu demee ba gis ne loolu dafa metti ci jullit ñi, mu ne dee leen ko andi ba ci seen dojor yi. Kon ndekete sol lu agsi ci say dojor dara ne ko ci. Léegi nag ko sol lu weesu loolu yi, foofu la teqantal gi nekk. Dañuy seet ndax da koo def ngir di rëy rëylu am da koo def ngir rek ci aada. Bu fekkee da koo def nag ngir di rëy rëylu, kon bu boobaa tàbbi na ci lañu tere. Bu ca jubluwul lool nag dara nekku ci. Moo tax ba demee ko Sahih Buxaari bi Yonent bi waxee loolu, Sidina Abubakar dane ko: man de sama taraxlaay lii léeg-léeg day faral di buubu. Yonent bi ne ko: lasta mimman yasna'uhu xuyala, yow bokkoo ci ñu koy def ngir di rëylu. Kon boo ko defee te julluwa ki rëylu, dara nekku ci. Te bu ñu waxee ni képp ku sol luy buubu sawara nga jëm, wala loolee sawara la jëm, kon wala iyaadu billah, ñoom tuumal nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ci xadiisul kusuuf ci Sahih Buxaari, keroog bi yonent bi di jug lim sol mi ngi buubu, mooy fa qaama nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yajurru ridaahu xatta daxala al masjid. Ba tey ci Saxiix Muslim ci xadiisul xirbaax, yonent bi dafa julli takkusaan, sëlmal, bàyyi benn rakka.
Xel baax ñëw wax ko keroog bu yonent bi di génn, lim sol mi ngi buubu. Wa xaraja gadbaana yajurru ridaahu xatta intaha ila nnaas. Ba ci musnadu Abi Awaana ci xadis numéro 36, yonent bi wax ni: ma min abdin qala la ilaha illa Allah thumma mata ala dalik illa daxal janna. Amul benn jaam bay wax la ilaha illa Allah faatu ci loola loolu ni dana dugg àjjana. Fekk saxaaba yi mag boobu Aba Dharr al-Xifaari ma nga fa woon, ne ko donte dafa njaalo wala mu sàcc. Yonent bi ne ko donte dafa njaalo ba mu sàcc. Mu ne ko donte dafa njaalo ba mu sàcc. Mu ne ko donte dafa njaalo ba mu sàcc. Yonent bi keroog bi muy génn, lim sol mi ngi buubu, mooy fa xaraja wa huwa yajurru izaarahu wa huwa yaqul ala raghmi anfi Abi Dharr. Kon bu ngeen waxee ne képp ko sol li buubu sawar la jëm, yéen kon tuumal ngeen seen yonent. Kon sol lu weesu say dojar wala sol lu buubu day fekk nga jublu ci rëy rëylu moo tax nga tere ko. Te lii mooy arraajix, mooy li borom xam-xam yi lëngal. Kon al mutlaqu minha mahmulun ala al muqayyad, lii mooy li borom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa wax. Borom mën ci Sahihul Bukhari ci volume 1 bi ci page 1464 ci kitaabul libaas, imam Bukhari wët na fa buntu boo xam ne mi ngi ko tudde baabu man jarra izaarahu min ghayri xuyala, kii diri ab yaram te jubluwu kii diri rëylu. Ba tey ba mën ci al manhiyat bu imam Tirmidi volume 1 page 52, loolu nga fay fekk. Ba ci Musnad Abi Awaana volume 5 page 244, loolu nga fay fekk. Ba nga Sahih Ibn Hibban volume 2 page 282, loolu nga fekk, moo toxale ko ci Abi Hatim. Ba nga Sharh al-Umda bu Ibn Taymiya volume 2 page 369, loolu nga fekk. Ba tey ba nga Sharh Sahih Muslim bu imam Nawawi ci volume 2 page 106, loolu nga fekk. Ba tey ci Fathul Bari bu Ibn Hajar al-Asqalani bi mu sharh Hadith al-Kusuf, loolu nga fa fekk. Ba mu ci At-Tamhid bu Ibn Abdul Barr ci volume 3 page 244, loolu nga fekk. Ba mu ci Ad-Dibaj bu Suyuti volume 1 page 120, loolu nga fekk. Ba mu Neel Awtar bu Imam Shawkani volume 1 page 304, loolu nga fekk. Mooy tabax bi nga xam ni Baydul Afkar moo ko def.